Asalaamaaleykum yéen waa mbokk internet yi. Tey nag kan lañ seet si? Mboye Madiaga. Bu ñu nee Mboye Madiaga, xam naa ne ñi ko xam bëri na, te macha Allah fa tubaarikàlla, muy artiste international, ñëpp xam ko, macha Allah fa tubaarikàlla. Mu ne tey day def ay ndogu. Mboye Madiaga, yaakaar naa ne su ma ñëwee tey seet si ko, mu dëkk fan marché bees, ñu gën koo xam fan ci Baxdaad, àdduna xam ko, international xam ko. Kom-Kom TV tey di def ak moom benn émission, muy ñëw di def ay ndogu. Mboye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare.
Waaw Thiara, maa ngi lay fay, sama jigéen bu baax, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu samay fans, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu sama waa gox muy Géejawaay, di nuyu banlieue bépp nag. Waaw, di kontaan ci ñëpp.
Waaw Madiaga, xam naa ne tey su ma nee Madiaga di def ak yow émission bi sax, jalul ma lay présenté parce que àdduna xam nañ la, jalul may présenté parce que ñëpp xam nañ la. May gis xale yi di la taamu, macha Allah fa tubaarikàlla, nga nekk ci musique. Tey ma gis nga ne da ngay def ay ndogu ngir kan berndeel bi. Ma lay laaj lan mu nga ci jublu ak lan moo tax nga xalaat loolu.
Waaw, li tax ma xalaat ko nag mooy damay liggéey nekk ci musique, musique doy waar lool, mais buñ ci yëngoo nag, waaye ay jullit lan, ay jullit lan ba pare, ah doo nekk ay ndaw nekk ci yoon. Lu xalaat bi nag, sama waa kër muy 100% Madiaga ñoo ko xalaat, ni ma dañoo bëgg koor gi di def ay ndogu, def ren di def ay bernde. Man ni leen loolu war naa mën a nekk, ñu ñëw ànd ceeg man, waaye nag kenn seetaanu ma, wax dëgg Yàlla, ñu def seen kéemtulaay kàttan, ñii taxaw sama wet, ñu jigéen ñi ñëpp def seen doole. Initiative su ñoom la jógee daal, waa ñu def ko waaw.
Wante Mboye, ma dellu di la waxaat rek ne la yow da ngaa nekk benn genre nit boo xam ne, parce que dama koy gis ci artistes yi ñoo xamante ne ni seen musique seen musique la, bu seen musique passé seen musique passé na. Mais Mboye Madiaga, saa boo ko gisee mu ngi lay accueillir, saa boo ko gisee mu ngi lay reetaan, saa boo ko gisee mu ngi lay jox li nga moom. Tey booy xool sa waa gox rek ñoo fi nekk, booy xool sa waa koñ rek ñoo fi nekk, jëliwoo benn jàmbur wala ngay jéggaani du ko indi sa gox ngir sa yëf. Te macha Allah fa tubaarikàlla, tamit sa staff xam naa ko bu baax parce que xam naa la. Moo tax tey bi ma xamee ne da ngay def ay ndogu, may ñëw pour def ak yow émission bi parce que xam naa kan muy Mboye, te xam naa tamit Mboye ban genre la. Nan ngay dundee ak sa staff ak nan ngay dundee ak say, macha Allah fa tubaarikàlla, say ay nitu démb?
Waaw, dund bi rek mooy taali bi gën a yokku, yar bi gën a yokku, ñu bañ a gis succès. Sama staff nag, man mun naa ni sama yaay sama staff nag ba ci sa mag muy sama yaay Anta Géwal, léeg-léeg mboo ma ni ma defel nii, waxeel nii, doxel nii, loolu ñu koy def. Kon sama staff yaatu na, may kontaan sama manager, di kontaan sama staff, di gërëm waa Géejawaay yëpp nag. Lii munuma ko, lii Géejawaay ko def, waaye 100% Madiaga Maysa Dior ñoo ko def. Damay kontaan ñëpp, di ñaan Yàlla nag buñ jógee ci li mu nekk suñu yokk, ñun ñëpp ñi ma bëgg yokku, ndax ñoom bu ñu yokkoo rek ma yokk, way yi yokku, succès bi yokku, maanaam palmarès bi gën a rafet. Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, noonu la na demee waaw.
Waa Mboye, ma gis nga daal di def nii, def ay bernde nee, def sa ay ndogu yële, daal di jël macha Allah fa tubaarikàlla, def sa ay mbana café yi yëpp di daw ci kaw tali bi, nga daal di invité tey marché bees ni mu toll ñëpp, nga ne leen tey yow yaa leen di jox ay ndogu. Kon dañ lay ñaanal xéewal gu yokk saawaan baawaan, ndax taalibe nga te taalibe rek moo am solo. Ma gis nga taxaw ak sa xarit, sa doomu ndey, te xam naa ne boo ni nga ko defee, xam naa ne sa xarit la, sa doomu ndey la, macha Allah fa tubaarikàlla. Sëñ bi, ma lay laaj nan nga gisee ndogu Mboye yi ak affaire yooyu daal.
Soxna si, ñu ngi lay ziar. Nakay tey ñu ngi kontaan ci seen site bi, di leen ñaanal mu yokk, te nu ngeen yokkee sama waa ji Yàlla na gën a Yàlla na yokkee noonu. Ñu koy ñaanal nag chaque année mu di ko man di ko def, parce que suñ nit ñun ñooy waa 100% Mboye Madiaga. Ñu waxtaan ak moom, xam nga ne ko dañoo bëgg a def ay ndogu, pourquoi pas? Mu ne loolu war na mën a nekk. Ñu waxtaanee ko ci groupe bi. Première réunion biir këram lañ ko defee, dernière réunion tamit biir këram lañ ko defee. Koo xamante ne day dem jël avance jàmbur ci xew sax, seen la ngay nitam mu way la. Su ko neexoon mu ne borom xew bi moo fay, moom laay way wala ay nitam laay way. Nekk suñ lépp nag, luñ nekk mu fekk ñu la. Booy day bàyyi ay yitteem, bàyyi jabaram, bàyyi léppam, ñëw sama kër. Te ni mu koy defee ci man noonu la koy defee ci ñëpp, képp kuy fan seen ku mu xam. Ñu koy ñaanal mu yokk yéen tamit seen site bi, Yàlla defal leen ngeen fi teew at yu bëree bëri, Yàlla yokk leen ci barke weeru koor gi. Kon.
Waa Cheikh Gueye, maa ngi lay ziare.
Waaw, maa la ko dolli waaye sama jabar ji, sama jigéen, mais nam naa la.
Maa la raw, loolu dafa leer.
Naka koor gi?
Macha Allah fa tubaarikàlla. Mboye tey ma ni ko macha Allah fa tubaarikàlla, dañoo ñëwoon tey di def ak Mboye benn émission boo xamante ne nii pour ndogu bi la. Ñu gis ko mu daal di jël def ay ndogoom, macha Allah fa tubaarikàlla, te ñëpp xam ko ci mbirum aar, ñëpp xam ko ci mbirum artiste. Te foo seen Mboye da ngay seen Cheikh Gueye. Ma leen di laaj nag affaire tey lan ngeen ci jublu ak lu tax ngeen def ko.
Waaw, xanaa sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di wax ni ñu ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni lii waa 100% Madiaga Ñoo ko def da bari jiital ci Mboy. Mooy 100% bi ngay gis ni xale yi sol dese di bëgg Mboy nag ba mu jeex. Ñoom ñëpp ñu jël seen doole, jël seen xam-xam, jël seen xaalis lépp def ci. Kon ñoom kon maanaam mën naa ne Mboy moo ko def, waaye ñoom it ñoo ko def.
Ndeysaan,
Sant Yàlla rek di ñaan Yàlla déwén ñu yeew ab yëkk.
ndeysaan. Waaye yow kenn du yow, da ngaa baax gën, macha allah fa tubaarikàlla. Kon Bamba, bu ko defee dañuy dem ci 100% Mboye Madiaga yi, daal di leen di laajte rek lan moo tax Mboye def. Waa Mounass, ñoo ngi lay nuyu di la ziare. 100% Mboye Madiaga moom nag mooy présidente bi, presque lii yëpp moo ko waral parce que moom moo boole xale yi daal di 100% Mboye Madiaga. Ñu lay laaj tey ndogu yi nan nga ko gisee ak kii bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen tamit, di leen jox seen wàccuwaay. Waa gis nga lii de, ñun waa 100% Mboye Madiaga lii daal lañ def, nekk benn, bokk ndey bokk baay. Ñuy ñaan Yàlla bi mooy sunu première édition, ñu ñaan Yàlla mu nekk ay ati ati at. Waaw, ñu ci woo ñëpp tamit. Mboye sunu artiste la, mu jiitu ñu topp ci ginnaawam. Mën naa ne groupe bi bañ ko sosee yàgg na, mais ñu ngi doole boobu ba léegi, ñu ngi ci macha allah daal, macha allah.
Waaw, ñu lay laaj Mboye nan la nekkee ci goxam ak Mboye nan la dëkkee ak ay nitam, parce que artistes yi léegi damay gis képp koo xamante ne nii rek boo xawee kii tuuti rek daal di fàtte sa ay nitu démb, daal di jël say nitu tey teg ba xam Mboye nan lay dundee ak yéen.
Waaw, Mboye ni mu dëkkee fi ak ay dëkkandoo moom, lii firndeel ne la ko nga woote àdduna sépp ñëw wuy si la. Oto yi gis nga ko ni embouteillage bi, tali bi ñëpp ci suba ba tey Mboye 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 ngay dégg. Ay dëkkandoo macha allah, jàmm ak salaam, rawatina ñun ñi mu nekkal, kontaan nañ ci trop macha allah. Di sant tamit ñoom doole giñ ma doole def ma présidente, jël lépp teg ko ci sama loxo. Maa leen koy sante bu baax a baax. Mboye tamit yàqu ci dara, su ko neexoon na seet leen keneen ngeen jox ko ko, mais luñ wax dañu dem leen nga wax ak Mounass nii la daal. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ daal.
Merci beaucoup Mounass, kontaan nañ, merci beaucoup. Ndi maa ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, ñu ngi lay fay di la ko delloo lu bari. Mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, kontaan nañ wax dëgg Yàlla seen teewaay fii, parce que yaakaar naa tey moom ñu ngi ci liggéeyu sëñ bi. Waaw, te yaakaar naa Mboye bu woote moom géejaay gi yëpp ay jóg. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale ci yéen parce que.
Yow Amdy ñëpp xam la, macha allah fa tubaarikàlla, ngay artiste. Boo déggee Amdy ñëpp a ko xam, mu nekk xale boo xamante ne daa mën li muy def, xale boo xamante ne dafa am talent, macha allah fa tubaarikàlla, mën fecc lool lool lool. Fu Mboye Madiaga nekk sax bu gisul Amdy mooy loolu. Ma lay laaj tey ndogu bi nan ngeen ko dundee?
Waa, sant Yàlla rek, ndax yaakaar naa nga woote nit ñi wuy si la rek sant la. Wax dëgg Yàlla tey géejaay kenn desul, affaire yi doy na, lekk yi doy na, naan gi doy na, te waa géejaay ci jàpp. Mais mooy nag Yàlla suñu borom def na bu ko Yàlla fay xolam moom, wax dëgg Yàlla dara jomb barki Serigne Saliou, ndax Yàlla suñu borom xol lay fay. Papa wa ngi nii mooy danseur Mboye.
Ak papa maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay yaay booy.
Ndeysaan papa, tey ma daal di lay gis nga ànd ak Amdy. Ku gis papa ku ne gis nga Amdy. Xale yi macha allah fa tubaarikàlla, xale yu mën li ñuy def, am talent, macha allah fa tubaarikàlla, baax gën. Tey kan lañ jox Mboye ñu ñëwoon ci moom muy def benn émission ndogu. Ñu lay laaj papa lan nga xamoon ci Mboye?
Waaw, Mboye moom baax ris gën ak nekk suma papa nag. Man Mboye desalatuma dara. Man ni ma mel Mboye ma ko def. Moo ma fekk ma tilim, ma sang, mu sang ma ba ma set, di ma solal yële rafet, di ma yóbbu programme bu ma ñi xamee boobu moo tax. Grâce à Mboye Madiaga man aw ma fayam. Li mu lii nag lu ndaw la, moom lu mu war a am ñëwagul. Ñaan déwén incha allah ñu yeew marché bees yëpp ay nag séddale ko jox ko jaamu Yàlla ñu dundee. Waaw, ñun moom Mboye rek la ñu am.
Ndeysaan papa, kontaan nañ ci yéen. Xam nga tey nag daa nekk koor gi, wante bu yi passé dañuy def ak Mboye émission ban li ci ngéwél gi. Bu ko defee ngeen wane seen bopp, ndax damay gis nag léeg-léeg ngeen di saaj lu bari doole, xale yi daal di siif wane seen bopp, macha allah fa tubaarikàlla. Kontaan nañ. Maa ngi lay nuyu.
Thiara, maa ngi lay fay.
Macha allah fa tubaarikàlla, émission Mboye moom su ma fi ñëwee mënumaa ñàkk a bañ a jox la nga interview ci Madiaga, parce que ku xam faama xam na Mboye, ku xam faama xam nga Mboye, ku gis faama gis nga Mboye. Ma lay laaj tey macha allah lan nga xam ci bés bi?
Billaay Thiara, xanaa kontaan rek, bég di ñaanal Mboye Madiaga mu yegg fa ñuy dégg Youssou Ndour ak Wally Seck, ñu yegg ko fa. Barke Serigne Saliou Mbacké, ndax am na mën-mën bi te am na capacité te xam na moom mooy kan. Barke Serigne Saliou Mbacké, yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Ah waa 100% Madiaga nag danoo doole booloo ñoom ñëpp groupe ba boole dimbali Mboye, jàppale Mboye Madiaga. Te man ku jàppale Mboye Madiaga, man faama moom nga jàppale. Barke Serigne Saliou, di ñaan rek li Yàlla na fi nekk ay ati at ñu dem ba nga xam ne nii Yàlla bàyyi ñoog Mboye mii, ndax am nañ ci moom yéene, am nañ ci moom yëg. Barke Serigne Touba, 100% bi ñoo bokk nday, ñun ñoo bokk baay.
Danoo ànd ak Mboy rek te Yàlla ak yonent bi tax.
Yow moom wax dëgg si Yàlla am na lu ma xam sa digganteeg Mboy, parce que foo gis Fama Lawbe gis nga fa Mboye Madiaga, doo sonn doo tàyyi, fu Mboy nekk nga nekk fa, bëgg ko ba pare yow la way wàccal ci suuf bi yaa Khadija la.
Billaay loolu dafa leer, sama góor la, sama xarit la, kii Yàlla rek laa koy bàyyee, mun aw ma fayam barke Serigne Sallou. Kii damaa kontaan mënu maa wax, Yàlla nañ ko dégg fa ñuy dégg Waly Seck. Kii mooy sunu Waly, mooy sunu Youssou Ndour, mooy sunu lépp, barke Serigne Fallou. Ragaluñ si moom dara, barke Cheikhul Khadimul Khadim, barke yonent bi.
Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow.
Maa ngi lay ziar soxna si.
Waa tey dañoo ñëw ci émission Mboy mi muy def ndogu 100% Mboye Madiaga yi taxaw nii, nga ñëw ñëpp ne prési prési Mboye Madiaga daan ne kon bala ñu tëj rek nañ wax ak prési mu ñu lay laaj lan nga xam ci Mboye Madiaga ak Mboy moom mooy kan.
Waaw, Mboy la lu ma xam si moom mooy ku baax la, ku am yitte si doomi aadama la, te ku yëg doomi aadama la, te kii def social lay la tamit. Te man tamit si social lay dox, ba ma gisee koo xam ne day dox si social, waaw damay nekk si ginnaawam pare pour jàppale ko waaw.
Tey nan nga gisee Mboye Madiaga li mu def tey? Macha allah fa tubaarikàlla, mënuma sax comprendre man, parce que damaa gis koñ ba koñ marché bees ba Limaamu Laay, Mboye Madiaga daal di def ñëpp jox ñëpp ay ndogu, di dugg ci biir kaar yi moom ci jëmi boppam, di ko faytal boppam, di ko joxe. Te mënoon na dem toog fee jaay classe, wala mu jaay ne man artiste laa, wala mu jaay ne man macha allah àdduna xam nañ ma, mais moom ci boppam moo ànd ak staff bi 100% Mboye Madiaga di joxeel boppam ay ndogu. Kon ku xool Mboye Madiaga xam ne Baye Fall la.
Waaw, Mboye Madiaga moom Baye Fall la, Baye Fall rek am solo. Aduna ñëpp kenn dëkku fi. Waaw, nit ki boo simple rek da ngay neex a jàppale. Waaw, te man tamit simplicité laa gis si moom, te tamit lii c'est la première fois ñu organiser ko te gis neen si réussite. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu ay xéwal, may ñu fekkee te tal ba déwén incha allah ñu mën lu ëpp lii, yeew ay nag, xam nga tant koñ ba koñ si kàttanu Yàlla. Waaw.
Léegi lan moo tax rek prési ñëw ñëpp di daw naan prési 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 moom mooy kan ak prési moom ci lan lay dox ak prési lan moo tax nit ñi bëgg ko? Parce que fii nag ku deful dara kenn du la bëgg. Kon tey bu ñu demee ba naan prési prési prési, am na loo xamante ne mu ngi koy def ci goxam, mu ngi koy def ci dëkkam, mu ngi koy def ci ay nitam.
Waaw, non, sant Yàlla rek, parce que ñun dëkkuñ fi, ñun ay saalum saalum lañ. Ñun Nioro la, man Nioro laa dëkk, mais dama ñëw fii ñu xajal ma, mu métti woon lool, may fanaan si mbedd mi, ay nit di ma jàppale. Kon tey bu ma demee ba Yàlla may ma as tuut, man tamit képp koo xam ne nii tàllal na ma loxo rek damay ñëw ànd ak yow pare pour xam nga jàppale la, parce que loolu mooy àdduna. Àdduna kenn mënut, ku mën rek dañ laa dimbali. Looloo tax man tamit xam nga ñii président bu ñu may wax nii sax nekkul sama am-am wala sama mën-mën wala benn affaire, mais dañ ma yëg rek moo tax ñu dënk ma ko, parce que keneen mënoon na ko doon tamit, mais peut-être cër bu ma Yàlla ñoom ñoo ma ko cëralee rek ma koy nangu, mais tamit am na ñeneen ñu ma ko gënoon yelloo daal.
Macha allah, macha allah. Kon président ñoo ngi ñaan bu déwénee Yàlla ngeen ko def ay ci bayal bi, mu nekk ay ndogu yoo xamante ne macha allah ngeen di def loo xamante ne àdduna bi yëpp dañ leen di seetaan. Tey nag waa Koom-Koom TV ñoo fi ñëwoon, benn site internet la daal di ñëw def ak Mboye kii bi. Émission bi nag bàyyiwul kenn, képp kuy dox ci lu baax wala ngay def ci lu baax, ak képp koo xamante ne yaa ngi ci ngéwél gi, ak képp koo xamante ne yaa ngi ci aar bi rek, ci kattanu Yàlla dinañ ñëw sa kër, dinañ la seetsi. Yow sax président pour ñu seetsi la day nekk loo xam ne dañuy gënal.
Waaw, incha allah, man tamit bëgg naa loolu, parce que ñun dañuy politique, si politique la ñuy dox, si social la ñuy dox, xam nga lu ñor askan wi si la ñuy dox. Ñun tamit dañ leen di ñaanal yéen seen kii mu doon dem ba doon télé. Waaw, Yàlla defal leen ay xéwal saawaan baawaan si barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla defal leen ay xéwal yu bëree bëri. Waaw, jërëjëf.
Waaye kontaan nañ. Macha allah fa tubaarikàlla. Anta Géwél maa ngi lay nuyu, maa ngi koy ziare, yaayu Mboye Madiaga, comme ni ko Mboye waxee léegi rek, ma koy laaj tey Mboye ndogu yim def tey nan la ko gisee?
Waa salaamaaleykum Koom-Koom TV, salaamaaleykum Sénégal. Macha allah, tey ki doon def ndogu yi sama doom la, sama xarit la, muy Mboye Madiaga. Macha allah, lii mu def nag tey bettuma ci moom fa tabarikalla. Bëgg na aar, mën na li muy def, macha allah, fonk na yaayam, fonk na ay bokkam, fonk ñi ko Yàlla booleel, bëggit ay nawlem yi nga xam ne ñoom la bokkal métier muy liggéey. Soo waxee mu ne à part sama yaay ji ma jur, benn yaayu géwél laa am, muy mama Anta géwél. Loolu nag di lu rëy ci man, ma jaaga Fatim Ngoone daaw ngoone xaytalaam àll bi ci Gaawaan. Ma lay ñaanal loo mën ren bu déwénee yal na nga mën lu ko ëpp ci barke Cheikhul Khadim. Teral sa ndey buy joxe barke kenn du la yërëm fa tabaarikàlla. Naam mbay yeggaleel ak sago fa tabaarikàlla.
Macha allah, tabaarikàlla.
Kon Anta Guewel kontaan nañ, ndax li nga wax ni sànq biñ koy interview Mboye loolu la jëkk a wax. Bañ ko laajee sa staff dane ginnaaw Yàlla yonent bi sama yaay ma jur mama Anta Guewel moo may wax defal lii, moo may wax defal laa. Kon maanaam ñaan bi Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
كما اصطفى من يلقني بالبحر روم قربتي وساعدني من الإله قربتي. كان مقام إبراهيم بالبحر ما ينبا لجل réew ma keroog la gaal gay daw ba wàllu tisiba.